Judiciaire, xel nanguwul ñu naan ministre de l'Assemblée nationale pouvoir la, comme tamit xel nanguwul ñu naan ministère de la justice. Justice bi pouvoir la. Lu ñu war a def mooy ministre de la justice ci boppam, il n'a pas sa raison d'être, ndaxte parquet ci ñoom la dépendre. Te moom mooy ki nga xam ne moom mooy préparer la nomination des juges. Maanaam destin juges yi ci moom la nekk. Ci loxoom la nekk. Ku ñu war a affecté, ku ñu war a affecté, lépp moom moo koy préparer, mooy def proposition yi. Donc ministère de la justice nekk vice président conseil supérieur de la magistrature ba pare, le premier ministre taxaw daal ne ministère de la justice bii autorité politique la. Donc nañ nangu ne autorité politique boobu, moom ñoom moom si parquet si autorité politique la dépendre. Donc comme ce parquet si autorité politique la dépendre, man boog ci loolu mënuma am benn confiance ci li nga xam ne moom mooy dogalu justice bi.
Mënoo am benn confiance ci li nga xamante ni moom mooy dogalu justice bi. Mais dafa am ay mbir yu bari nga xamante ni, parce que on parle de dissolution de OFNAC, parce que tout simplement la ñu renforcer ay pouvoir am et cetera. Vous êtes pour wala? Parce que si bu fekkee dañu bëgg a topp benn nit enrichissement illicite, ñu jël mbir moomu dem loger ko OFNAC, est-ce que vous êtes pour?
Non, xam nga loolu ay manipulation la.
Ah bon?
Enrichissement illicite, ku ci bëgg a topp, waa parquet financier mën nañ ko topp.
Mën nañ ko topp.
Bu ñu bëggee enrichissement illicite kese, nañ dem parquet financier topp ji ko. Mais ñoom bëgguñu indépendance, bëgguñu maanaam ab organe boo xam dafa indépendant, bëgguñu ko. Loolu mooy dëgg ci. Lu ñu bëgg mooy organe yoo xam te ni seen ci ñoom lay dépendre. Buñ bu ñu tasee OFNAC, jël njiitu OFNAC, nommé ko. Loolu lañ bëgg pour bu ko defee OFNAC di dépendre ci ñoom. Donc loolu mooy dëgg. Luy dëgg ji mooy ñoom bëgguñu ab organe boo xam dafay am indépendance am. Doon nañ wax naan Cour des comptes, conseil supérieur de la magistrature warul loger biir palais de la République du Sénégal. Ndax tant que mu ngi fay loger, duñu am seen indépendance. Ñoom ba ñu faloo, lu ñu njëkk a def mooy def benn décret de répartition. Jël secrétariat Cour des comptes, jël secrétariat conseil supérieur de la magistrature, loger ko biir palais de la République du Sénégal. Lan lañ wax def? Lan lañ def? Dañoo def reniement, daal di ne ñoom kat dootuñu génn ci conseil supérieur de la magistrature. Te loolu mu nekkoon ay promesse électorale. Donc ñooñu ñoom régime bi bëgguñu indépendance judiciaire, bëgguñu benn organe de contrôle am indépendance. Bu fekkee ne wàllum enrichissement illicite, donc nañ dem fële ci parquet financier mu autosaisir wala ñu yóbbu fa ay plainte contre enrichissement illicite.
Mais Mais justement ci enrichissement illicite, est-ce que xam nga ni, bon, en tout cas ci ay tuuma, bu dee cas de Mansour Faye, ndax jàpp nga ni xëy na mandat dépôt bi ci benn fait la bu précis, c'est-à-dire que mooy affaire de Covid 19, est-ce que vous pensez réellement que ni peut-être bu ñuy nit ñi gën di dem, yeneen charge mën na ko fa fekk, comme le cas de voilà yeneen nit yi fi nekk?
Loolu yomb na. Non, mais en tout cas man léegoo lu ma la wax. Man lépp lu jëm ci wàllum justice bi laa la wax.
Parce que yàgg
Man sama combat mooy la naka la. Man sama combat, c'est pas avec les juges ou bien avec les magistrats, ndax ñooñu faluñu leen. Man sama combat mooy ñi nga xam ne askanu Sénégal dañ leen a fal, ñoom ñu war a garantir le bon fonctionnement des institutions. Sama combat si ñoom la jublu. Naka la ñuy def tey ba institution yëpp di dox normal? Loolu lay xeex. Pour que justice mun a def liggéeyam, exécutif war a mën a def liggéeyam, assemblée nationale, législative war a mën a def liggéeyam. Loolu mooy sama combat. Tant que loolu amul, gañewu ma ko. Combat boobu mooy naka la ñuy def ba justice mën a am indépendance. Naka la ñuy def ba premier ministre le ba ministre de la justice génn ci vice présidence du conseil supérieur de la magistrature. Ba naka la ñuy def ba président génn conseil supérieur de la magistrature, même bu fa président bi génnul, président mën na fa nekk sax, président symbolique. Mais le vice président, mais le ministre de la justice ci boppam moo dootul yoon, moo dootul yoon parquet di dépendre ci moom. Loolu mooy dëgg. Tant que loolu moo ngi am ci dëkk bi.
Mais parquet bi, bu ñu ko bàyyee ak ay pouvoir am.
Waaw.
Am na ñu ni bon, Sénégal eggagul ci niveau de démocratie bu toll noonu, parquet bi demal boppam, parce que xëy na si.
Non, mais xam nga dañuy bëgg
am na yu bëri ñuy magistrat yi yenn pouvoir yi, bu ñu jëlee lépp ñu leen am demal leen seen bopp.
Xam nga on veut
Président Bassirou Diomaye Faye mën na xëy pour bëgg a décider dara, magistrat yi di ko def.
Dama ne on ne peut pas vouloir quelque chose et son contraire. Soit dañuy bëgg indépendance de la justice, soit dañuy nangu ne bëgg nañ justice bi changer, ndax ba tey jii amul kenn ku mu mën a waxal ne justice bi changé na.
Ah bon?
Wala ñu ne bëgguñu justice bi changé, bëgguñu justice bi am indépendance, nañ fa bàyyi ministre de la justice, nañ bàyyi parquet di dépendre ci ministre de la justice, nañ bàyyi président nekk conseil supérieur de la magistrature, nañ ko bàyyi noonu comme ni bi justice bi doon doxee jamonoy Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, Macky Sall, nañ ko bàyyi noonu muy doxee noonu.
Bëgguñu benn changement. Nañ wax loolu ne ñoom bëgguñu changement, wala ñun dañoo bëgg changement. Buñ bëggee changement nag, nañ jëlee ministre de la Justice ci Conseil supérieur de la magistrature.
D'accord, di leen fàttali ne Ardo la ñu seqal waxtaan ci émission Càmbar. Waaye nag, comme ni ma ko waxee, en fait, bon, comme si siège yoon la ñu nekk, sama xel daf ci génnoon ki nga xamante ni moom mooy Omar Sow. Jéggalu na lapsus, nee na dafa pare woon sax pour dem beneen plateau pour jéggalu. Est-ce que dañu war a continuer comme ça, toog si plateau wax lu la neex, bu ñu la jàppee nga ni maa ngi jéggalu? Voilà, est-ce que dañu war a continuer si maa ngi jéggalu rek?
Ah, man de, lépp lu ma wax dama koy assumer. Lépp lu ma wax damay wax ne man maa ko wax.
Jéggaloo woon, Ardo?
Mukk si àdduna.
Ah bon?
Déedéet.
Waaw, ñu bëri dañu waxoon ne da nga juum.
Non.
Da yaa ngi jéggalu.
ñoom dañoo juum. Waaye man.
Da nga juum bokkut ak maa ngi jéggalu.
Non, dama ne ñi nga xam ne samay mbokk lañ, ñëwoon si procès ba, ñooñu laa wax ne carrément kat maa ngi leen di jéggalu ci li ma leen teg, métit yi nga xam ne yi doon ngeen ko dund. Waaye ba ma juge bi laajee ba xam lii yaa ko wax, dama ne ko waaw, man maa ko wax.
Ah bon?
Lan nga si jublu? Ma ne ko lii laa si jublu. Comprendre nga? Daal di jéggalu nag samay mbokk, ndax xam naa ne am na loo xam ku ko teg say mbokk amee nga leen àq. Waaye nag Kanta toog naan ay non, lii ma wax nii kat maa ngi koy retiré, musul am.
Mosoo ko def.
Musuma ko def.
Mosoo ko def.
Parce que gëm naa ne la ma waxoon dara nekku ci.
Nga nekk le cas de Omar Sow, noo ko gisee?
Bon, Omar Sow, c'est un camarade, c'est un frère. Maa ngi koy ñaanal foofu mu nekk, Yàlla na fa jógee. Te tamit xam nga li ma bëgg mooy Sénégal, ñun léegi suñu jikko yi dafa soppeeku. Ouzin, da nga may may, damay gis sa confrère yu bëri, ay ñoom Vito, nga baal ma ci li may tudd turam.
En fait.
Non.
Et puis sama confrère lañ donc.
Non, dinaa ko tudd, xam nga dama koy tudd. Parce que am na loo xam dafa ñaaw. Lu ñaaw rek dafa ñaaw. Yow, nit ku nekk ci ay xat-xat, nit ku nekk ci ay difficulté, yow nga toog yor sa micro, des milliers de Sénégalais di la suivre. Waaw, ñëpp ñu bëri dañuy def loolu. Du moom kese. Bëri na ñu koy def comme ay journalistes, ay chroniqueurs, taxaw di charger nit ki, naan waaw dafa réew, naan waaw nañ ko yar, naan waaw na dem prison au suivant. Dañuy yéene nit ñi pour ñu dugg kaso. Te yow xamoo yow sa ëllëg lan la. Gis nga Vito, celui qui n'a pas traversé l'autre rive ne doit pas se moquer de celui qui se noie. Nit soo jigeegul dex, yow waroo ree ki nga xam ne dafa nekk di lab. Nañ def très attention.
Waaw, mais
Gis nga régime bi dañ fiy jugee. Régime bi dañ fiy jugee, 3 ans 6 mois moo leen fi dese. Dañuy mos dem. Gis nga bu ñu demee, ñu ne yéen ñoo fi des ci dëkk bi.
Mais lan moo changé en fait?
Non, lan mooy wax ji mooy xam nga xam nga far kenn terewu ko, xam nga far
ñaari Sénégal la moom, parce que yow ak say naataango yéen ak say naataango, da ngeen di xëy, bon, pas xëy, maanaam da ngeen di nekk en tout cas léeg-léeg si seen i page Facebook, si seen kii, di dal si ñi nga xamante ñoom ñooy gouverner. Léeg-léeg sa ngeen tooñaale ñun ñii.
Non, d'accord, xam nga far.
C'est de bonne guerre.
Xam nga far kenn terewu ko. Kenn far kenn terewu ko aussi. Sànnante ay pic kenn terewu ko. Mais am na loo xamante ne nii fan dafa war a mën a yem. Nit da ngay nekk nit. Nga nite. Waaye man chroniqueur yi ma gis ñiy jàppale Pastef, yow nga nekk, yow nga àndoog Pastef, nga am jafe-jafe si yoon, ñu nekk di la charger, di charger sa dossier, naan la waaw yaa def lii, di leen indi, di naan dañ lay gënal say vidéo, di def ay publication yu bidon. Mais loolu c'est médiocre. Loolu lu ñu war a arrêté la si réew mi. Waruñu yéene, waruñu àgg maanaam si politique fu ñuy yéene nit dugg kaso. Waruñu àgg foofu. C'est-à-dire man Ousseyn, lu ma ànd ak yow, ànd ak yow, du ma la yéene mukk nga dugg kaso.
Mais de l'autre côté loolu moo am ah.
Te ñun ñii aussi, képp koo xam ne gis naa ne yaa ngi nekk si ujje gi, amul kenn koo xam te ni yaa ngi yéene sa morom dem dugg kaso. Donc nañ fi def très attention. Ndaxte régime bi
Mais kaw Azoura bi da ngeen profité yéen ñëpp.
Non.
Exploité exploité mbir moomu.
Kaw Azoura Non, Kaw Azoura, soo liiree samay post Non, soo liiree samay post, nee naa carrément man yéenewuma kenn kaso.
Est-ce que du woon yéene boobu?
Waaye li ma bëgg mooy que yoon yamale ñëpp. Nañu bàyyi Azoura. Waxuma nañ ko teg ci yoon. Waaye dama ne, même bu ñuy def si moom clémence, nañ ko def si ña nekk si biir kaso ba, nañ libéré ña nekk si biir kaso ba. Waaye du ñu bàyyi ñoom Abdou Nguer ak Assane Diouf biir kaso, ba pare bëgg a bàyyi Azoura muy doxi soxlaam. Te Azoura la mu wax gën a garaaw lool, gën a flagrant fuuf la as Abdou Nguer la ab li ñuy jàpp, li ñuy toppee Abdou Nguer. Te Abdou Nguer toppee wuñ ko dara.